Ne ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel. Gannaaw bi ñu ndokkeele suñu bopp, di ndokkeel itam imam, di ndokkeel imaam Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé ak imaam mi nga xam ne moo doon jiite léegi naafila gi di Cheikh Tidiane Ould Rabbani. Ay maamam ñoo ko doon def ci jamono baay, ñoo daan jiite baay. Gannaaw Ahmed Mahmoud Ibnu Rabbani, gannaawam Cheikh Tidiane Mohamed Abdoulaye, gannaawam Abdoulaye Rabbani, ba ñëw tey ci Cheikh mii di sëti Rabbani. Ñoo ko bokk muy jiite, ñoo ko mos di jiite, di koy rafetal ba ci jamono jii, te ba léegi ñu ngi koy rafetal. Sëriñ bi ne mu ngi sant ñëpp di leen di gërëm, waaye ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. Sëriñ bi ne mu ngi ndokkeel ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waa pays bi ak mbooleem jullit ñi ak fuñ mën di nekk ci àddina bi. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor yaa Rabbi. Yàlla nangul ñu suñuy naafila yaa Rabbi. Yàlla nangul ñu suñuy ñaan ak suñuy jaamu Yàlla yëpp yaa Rabbi. Loolu Yàlla mën na ko, yal na ko def yaa Rabbi. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci barke Baay radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mbokk yi, imam na julli gee ak naafila gi.
Tey bis bu njëkk bi mooy moom lañ def 11h30.
Tey di bés bu njëkk bi moom lañ def 11h30.
Bis yi ci tegu yëpp 11h lañuy commencé.
Bés yi ci tegu yëpp 11 heures la ñuy commencé. Julli gee ak naafila.
Waxtu timis bi itam bu nekk nii mu ngi toll ci 7h25.
Waxtu timis bi itam fi mu toll nii mu ngi toll ci 7h25.
Waxtu bi ñu war a jàpp itam mu ngi toll ci 5h25.
Waxtu wi ñu war a jàpp itam mu ngi toll
ci 5h25.
Ci 5h25 ci fajar.
Loolu lañ leen bëggoon a wax rek.
Loolu lañ leen bëggoon a wax rek. Yal nañu Yàlla defal tawfiix yaa Rabbi.
Bis bu njëkk bi nag dañ daan laajal imaam bi, dañ ko daan laajal nag ñu mën a bis bu njëkk bi dañ ko daan laajal nit ñi génne sarax yi.
Bés bu njëkk bi nag dañ daan laajal imam mi nit ñi génnee sarax yi. Ñu ngi leen koy laaj ngeen andi ko.
Ñëw leen.
Ne fi dëkk yëpp.
Andi.